Naa ñun ñëpp ngi dund loolu. Nekk ngi Yàlla nekkal Sëñ Tuubaa, ñun ñëpp ngi koy dund. Ahmadu rabban kawnuhu lii xalana azamani min al hida bi walana. Moo ko musalit ci ay noonam. Walana mooy walana yaj'al allahu lil kafirina ala al muminina sabila. Sant Yàlla mi nga xamante ni moo di buur, te nekkal gi mu ko nekkal nekk lu gu fees la. Bari waa na loo xamante ni kat léeg-léeg nu bëgg di ko waxtaane, mën ngaa jax-jaxee xelum jàmbur, manes na koo weddi. Yow ma koy waxit sa yaqin mën na caa bañ a wér, fekk ne sunu borom defal na ko loo xamante ni bët bu xool gis ko, ko làmb daj ko ci fànn yëpp. Yàlla it moo ko musalit ci ay noonam, ndax wax nañ ni kat bi mu jógee Mbàkke Bari Jolof génn këram di jublu Ndar, jaar Jeewal, jaar Luga, wuti Ndar. Wala yaj'al allahu lil kafirina ala al muminina sabila inna waliyallahu lazi nasala al kitaaba wa huwa yatawalla saalihin, moom la doon zikr. Waaye suñ boroom it ñoŋal na wetam yëpp, moom mi aji des ji. Xam nga fi ne ki la bëgg a wattu, balaa ak wattoo ma mat, genn wattu sax mënut a mat ci gàttal lu dul wattuk suñ borom. Ndax mooy kiy des des goo xamante ni du fi jóg mukk te du gëmmentu mukk. Te Yàlla moom yi moo rafetal biteem, moo rafetal biiram ba mu rafet lool, ba ku ko xoolit gis ko. Ndax suñ borom kat tawfeex yi mu defal Sëriñ Tuubaa Xaadimal Mustafaa, ku gumbawut gumba xol, suñ borom defal la tawfiq, danga ko gis ci lu bir. Bëgg gi ma bëgg Yàlla ak yeneen tamit nagit lu bir la it ba tey. Te ràññeelal na ma it la mu tànn moom Yàlla sunu borom. Maa ngi koy sant cant goog it dolli na ma ak kóoluteef ci moom, ndax gëm gu mën a doon su antu ko kóoluteef, gëm ga wéragut. Ndax fi ne kat ñun ñëpp koo ni ci doob jullit mu mer, koo ni doob jullit fi mu ne mu mer. Bi nga doonee ab jullit nangul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di dund njàngaleem Sëñ Tuubaa yi, ni njabootu Sëñ Tuubaa la, fi ne koo ni doomu muriidullaahi mu mer. Waaye lay tax ñu naan ak jullit nag, nekkut ci nun ñu bari de, ci nun ñu bari. Bala ngaa jéggi ne aji gëm laa, nattu teg fi sa kanam nga jàll ko, lu jafee ngi noonu. Waaye am murit it wax ko moo gën a yomb doon ko, ci ni ñu ko Sëriñ Tuubaa jàngale. Ku moomul dara, dara moomu la. Nañ xoolaat suñu bopp ñun ñëpp, ñun kuy dégg ak ku teew ak kum jot ci yow, xoolaatal sa bopp ba xam. Gëm naa mbir ba àgg ci yaqiin, loolu it lu jafe la ba tey. Ndax bariwaana koo xam ni kat neewoon na gëm naa Yàlla ak yonentam, waaye ba jësi taxawee ñu ne ko bàyyil sa alal, génnal sa kër, bàyyil say soxna, wanal lépp gannaaw. Jësi taxaw na, benn dangay reye mbaa ñu rey la, bari na dañoo joxe ngànt de. Xam nga léegi ne lislaam neex, fa ñu waxee rek ku ne ne jullit laa, waaye sunu jullit wéragut ndax nattoo gu nu natt boo xamante ni dana wéral sunu ngëm wala déet. Murit gi it ba muy metti dëgg, ba sëñ Moussa Ka di wax naan taalib sëriñ bi daal di fay fa Tuuba ak Mbàkke, ci téye ko wuteeg booba, sore nañ de. Day defi nag taarix toujours dañ koy jaxase, dañ koy lëmbaaje it. Li rafet it day mujj moom rek kay génn, waaye jafe-jafe ña nekkoon ca biir te xóot kenn duutu ko nettali. Waaye sëriñ bi keroog bi mu jógee Mbàkke Bari Jolof di dem, Bari nañu dëpp de, bari nañu dëpp, bari na gaa yu dëpp de. Waaw, ndax boo xoolee ñi ni lim néew na ak la fi ak lañ ñëwoon moom la sëriñ bi yore ci mbooloo. Waaw, ndax booba kat mitti woon na. Maam Cerno ni sëriñ bi bàyyee woon njaboot gi metti woon na ci moom de. Fu mu nekk njabootu sëriñ bi rek te woon na ko, ndax mboolem kër gu sëriñ bi amoon rek tubaab bi lakk nañ ko. Amut fenn fu mu doon soyi daanaka. Mu ne fii tey ba léegi mu nekkaat fii. Dégg ngeen ñu ne leen kat am nay jamono ci boori Mbàkke gi am na fu mu fi nekk foo xamante ni daanaka ci am sàq daanaka ci la njabootu sëriñ bi daan fanaan. Booba metti na de. Moo ana laxasaaya, ana taalibe ya, ana murid ya. Am na ñu dëggaloon de di wéy, waaye am na ci ñooñ de booba lañ dëpp. Ndax wax jee bari léegi rek, waaye kenn musta ñeme tubaab nag. Alkaati yi ñuul yi képp gaa yi ñemewuñ leen, waxuma la ak tubaab ca jamono boobu, alkaati yi tubaab. Waaw, mooy tax gëm yombut de. Lii xaada fii nawmi ya sirran batana wa bi yubaahi kulla man tafattana. Suñ borom wommatal na ma ci samay nelaw mbóot mu nëbbu. Ci samay nelaw la wax de. Suñ borom wommatal na ma ci mbóot yu nëbbu ci samay nelaw. Wa bi yubaahi kulla man tafattana, képp ku amum xel dana ma puukare woo man Sëñ Tuubaa. Mat naa puukare woo de. Li yàq lu bari day mooy xuraafaat yi ñuy wax, ndax nit ki buñ ko waxee xuraafaat léeg-léeg day dem ba la nekk duutu ko mën a tee wax. Te danaa wax fii tamit ne nit ñi nañ leen jàngal dëgg-dëgg sëriñ bi, buñ ci am nag benn complexe ci sëriñ bi, ci li ko Yàlla defal. Waaye nag dafa fis fis goo xam ne ni ma ko waxee léegi, Yàlla li mu ko defal leer na leer goo xamante ni ak gudd ci wax yenn yi loo xamante ni nit ki mën naa lëndëmal am xelam. Te jamono yi dafa ubbeeku ubbeeku boo xam ni nit ki suñ ko yarut ci nite, yar ko ci xam-xam bu leer, ndax may Yàlla moom képp ko amum xel yaa ngi koy gis. Nun taalibe yi képp léeg-léeg nga dogal sa mbokkum taalibe na nga ko dogale Yàlla defale ko noonu ci coobareem ak tawfeexam ak ndimbalam. Kon leneen taxul nuy wax nun dongo yi rek. Fii la nit di wax ak yow dara, nga wax ko ca dara nam demee, Yàlla defal ko ko nam ko bëgge. Waxuma la ak gaay Yàlla yooyee, waxuma la ak sëriñ bi. Waaye fi mu ne tey dëkk bii rek ak xol yi ak pas-pas yi ak yitte ji ak taxawaay yi ak dëkk bi nii mu toll ak nii mu mel ak bi ñu ko fi indi dara nekk fi lu may juróomi kër mbaa yetti kër, mu dem ba toll nii mu toll, mbiram di gën a jëm kanam te duutu dellu gannaaw mukk ba keroog adduna tukki, mbirum Sëñ Tuubaa dafi ne. Loolu sëñ bi lu mu doyut ci xar baax, leneen luy doy ci xar baax man gisuma ko. Murit buy wax nag léeg-léeg danañ jàpp ne kuy parparloo nga, fekk ne déedéet, da nga weesale foofa sa bopp. Waaye da nga gis foo xamante ni bu doon da ngay lim aw nit fa lañ ëppee fuuf ci njaboot. Waaye ni xol yi nangule sëriñ bi, muy ñi ànd ak moom, lim leen jaral ba lu ne ñu man ko, lu ne ñu àttan ko ngir moom, ku ne mën leen a nax ci moom, néewaa na nga dem ci yeneen njaboot ñu mën leen a naxe ca ka leen njaboote noonee. Te loolu du dara kat lu ma yitte Sëñ Tuubaa rek la, aw doxalinam la ci boromam rek. Waaye lii mu ne sunu borom defal na ma ci samay nelaw mbóot yu nëbbu, te ku amum xel dana ma puukarewoo. Fi mu ne léeg-léeg nga ne ah, waaye ay nelaw nu ci nit di jëlee nangam ak nangam ak nangam. Ah, nelawi ko am bokkut ak nelawi ko ñàkk de, ci sayir ak ci baatin. Seetlu leen li ma leen wax bu baax. Dem leen ci sayir rek mu leer ci yéen nañ. Ki denc ci kontam lu wóor, am xëy mu leer mu set, gaare wataam bu baax, tabax këram ba mu baax, dëkk ca, ne ca biir, amee wuti bor, amuti problème yeneen i àdduna. Ay nelawam du bokk ak nelaw saa maas gii de. Ke amutum xëy mu wóor na ko ne bu xëyee dépasse rek bala koo am, wala am na gàddu ci loosam loo xamante ni xamut lu mu Kooka ay nelawam dana wuuteeg nelawi kee de. Mooy tax nelawi ki am Yàlla bokkut ak nelawi kay dox jëm ca yoon wa. Li may wax it ku xam tuuti danga ca xam, donte man xam-xam bi guddut nag. Te loo gis lu ne nag, léeg-léeg nit ñi ñu naan ah, adduna di su ko xiyaas ci àllaaxira, wala ñuy jël adduna di ko xiyaas ci ña am na ci loolu dees na ko ci xiyaas, am na ci loolu duutu ko ci diisutu ko ci xiyaas. Léeg-léeg nga ne ah, sëriñ bi am na loolu su ko mënoon kat diisu ko fi jëlee. Am déet. Léeg-léeg nga dégg ko ne ah, am na mbooloo moo xamante ni kat ñi ngi ci béréb bii, ñii buñ mënoon dara danañ leen fa génne. Ah, yonent bi lu tax ay nit gëm ko yaakaar ko, mu wax leen ci Yàlla lu rëy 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 rëy, di leen yebal ci buurub beneen buurub ab jullit ne leen dem leen làq foofa. Mooy Yàlla mi ko far yónni ko, lu tee mu làqal ko ko. Ah, yonent bi du yonente ba muy génne Màkka ba mu aar la fa génne, ba muy dem nu mu doon def làqatu cim xunti la du gudd lañ wax de. Li mu wax ci Yàlla li ko gën a rëy am na Yàlla ma yónni ci yéen. Am déet. Te boo dégluwaatee da nga déggaat yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Moo ne dégg nga ñu naan ba ko Suraaxata doon dàq fas wi da doon nuur ci suuf, kon moom lu mu doon làqatoo ba tey it. Kon kay wax dëgg Yàlla mën na ne waa Màkka yéen gannaaw gëmu leen ma, Yàlla dina leen def nangam nam suuxale kee ca suuf sa lu tee mu def lii fii. Dafay am yooyu Yàlla ci aadaam ak ci coobareem ci lay doxal ci lépp. Am na ci lool mën naa yónni ndawam bàyyi sax ñu rey ko. Am na yonent yu ñu rey de yoo xam ne dañ leen a rendi ci coobareem. Mooy tax am na ci lool coobareem rekk la ci jaam bu mu mën a doon. Waaye nag adduna dees na ci xiyaas àllaaxira, ndax fii ne aljana bi ko suñ borom di misaal ci sàngara la ko doon misaal de. Xanaa sàngara lañ xam fii, leneen lu mu koy misaal dex, leneen lu muy misaal meew, leneen lu muy misaal leneen. Kon lu mu doon rek Yàlla ci adduna rek la koy misaal. Mooy tax nitu Yàlla li leen Yàlla jagleel bañ mën a yóbbaale mbooloo mu dul jeex, Yàlla misaal na ko fii ci adduna. Dangay gis kenn ko da koy jox lam ko jox na ñëpp wax ay junni nit ñu di ko xëyal di ko gontal mu di leen fay, te kenn ku ci nekk mënoon na koo jox lu ko doy te taxul mu def ko. Noonu it la yónne ay ndawam muy yonente alayhim salaatu wasalaam ne leen sama yërmande ngi ci ñoom, yebal ay gaay Yàlla ne leen ñii yéene leen dara mu ëllëg, ni nga xamante ni ñii seenub dépasse ak lay neenal seenub ceeb faaw da ngay xëyal nit di ko gontal mu di la ko jox. Kon nag nan ànd ak ngëm ci gaay Yàlla yi ak nangu. Yàlla na nu sunu borom nangul te fulal nu, te liggéey bii ñuy liggéeyal Serigne Touba ci toolub lislaam it tawfeex jam dajaloon ba muy liggéeyal sangam ba sunu borom bokk nu ko defal ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Amiin.